بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Illi fi idak ma taarif qimatu illa lamma fakkatu allati fi yadika lan taarifa qiimataha illa lamma faqadtaha. Li nga am ci sa loxo doo xam solo si mu am lu dul ne dangaa dem ba ñàkk ko. Ma leen dénk it ngeen bàyyi xel jamono fi mu toll. Jamono yàqu na, te yàqute gi dafa dem ba lu bari banalisé wu, maanaam dafa bari xeetu mbon koo xam ne dem na ba dugg ci même milieu yu baax yi, même milieu yu baax yi, te duñ ko xam. Par environnement bi ñu nekk, léeg-léeg mu am loo xam ne danga koy dund, du aaday lislaam, waaye doo ko seetlu. Te ñuy dund jamono joo xam ni dafa mel na dañoo jël la nekkoon mbaax sànni ko, daal di adopté ay mbir yoo xam ne dara baaxu ci, dara gënu ci. Waaye nag lan moo am solo mooy jullit bi ci boppam na am ñaari dëgërluwaay, dëgërluwaay yoo xam ne bu mu ko sàgganee. Bi si njëkk mooy pas-pas ak xel, pas-pas ak xel. Al muminu kayyisun fatin. Jullit dafa war a nekk koo xam ne pas-pasam day dëgër, waaye xel mi it day ñëw. Al muminul qawiyu xayrun min ad-daifi. Jullit boo xam ne dafa dëgër, ban façon dëgër? Dëgër ci li nga xam ne mooy physique am, waaye dëgër tamit ci li nga xam ne mooy xelam, waaye dëgër tamit ci li nga xam ne mooy pas-pasam. Xam ne ñoo ngi dund jamono boobu nga xam ne buñ doxee tuuti lu bari daañu ko gis, lu baree bari daañu ko gis. Yàlla nañu Yàlla musal. Ñoo ngi dund jamono boo xam ne ku dem ba dugg ci jumaa sax day gis imaam bi fay cigarette am ne liqaam liqaam leen bu mu la bett. Damaa joxe misaal rek. Yàlla nañ si Yàlla musal. Ñoo ngi dund jamono boo xam ne ku dem ba ci jumaa di julli ci gis imaam ba fayub cigarette am ne liqaam leen bu mu la bett. Ba noppi nag te ne diine la ñuy tegtaloo, bu mu la bett. Ñoo ngi dund ci jamono boo xam ne ku dem ba mu yàgg nga dugg ci jumaa ñu ne la kii de boroom ñaari tur yi la mooy jiite, bum la bett. Wal iyaazu billah. Ñoo ngi dund ci jamono boo xam ne ku wax dëgg yaay noonu ñu bari, yaay noonu ñu bari. Ku la ëpp lay fans ñaare moo la gën a jeng jëm ci seytaane, wal iyaazu billah. Ñoo ngi dund jamono boo xam ne ay pexe ngi jóg yoo xam ne waxkati dëgg yépp ak jàngalekati dëgg yi nuñ mën a def ba sànk leen daañu ko def, nuñ mën a def ba sànk leen daañu ko def, nuñ mën a def ba sànk leen daañu ko ca def. Sànk leen ci di leen humilier, sànk leen ci di leen piéger, sànk leen ci di leen toroxal ak yi ni mel. Waaye bu boobaa ana nan lañuy def? Jullit ñi war na leen ñu fexe ba dajaloo ci seen doole, fexe ba am ay barab yoo xam ne dañ fay nëbbatu di jàng seen diine tey yar seen njaboot. Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam dëgg lañ soxlawaat tey, moom lañ soxlawaat de, surtout fii te ñu di jàngal sa diine ba dëgër. Bu boobaa xëy na buñ demee ba ci kanam rek Yàlla mayaat ñu ci diineem ji ay Omar ibn al-Xattaab yi baree bari. Aha, xëy na nag li may wax lu si baree bari day aajowoo tekki.
Ndax kat bada ad diinu gariban wa sa yaudu gariban, fa tuuba lil xuraba, fa tuuba lil xuraba. Allahuma jaalna minhum ya rab. Kon ngeen góorgóorlu bu baax a baax, gën a làmboo sàkku xam-xam, waaye xam-xam bu ànd ak kii yar ak kii teggin. Te xam ne Sëriñ Tuubaa nee na inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Xam-xam lu mu bari bari te boroom ba ragalul Yàlla, xëy na sax bayit boobu dama ko yàkkal, waaye maa ngi bëggoon a wax ne fa kathratu l ilmi bi gayri adabin jaalibatun ila ada wa taabi. Lu waaye bari bari xam-xam te amuti teggin, xam-xam boobee dana ko xëcc jëme ko ci ay coona ak i loraange yu baree bari. Ci loolu yi may wax ne nañ moytu xam-xam boo xam ne xam-xam ba jàngaluñ ay ndaw defar leen, waaye werante social media rek. Xam-xam boobu Yàlla nañu si Yàlla musal. Te dund naa as njamono su gàtt soo xam ne gis naa lu bari di dibeet ci borom yi xam-xam, mësumaa gis ku ne am nga dëgg. Te borom xam-xam yi njëkk ya nga xam ne dañ daan def munazara, ñoom day léeg-léeg kenn da daan jekki-jekki ne sa moroom: yow mii yaa am dëgg, man mii maa juum. Li gën a tuuti rek mooy ah, nangu naa sax, kenn defatu ko. Maanaam daal daf mel ne dibeet yi ñuy def yëpp mooy dibeet pour ma gañe. Diine ji nag, ku ci nekk te bëgg a gañe doo am lu baax, waaye danga ciy nekk ngir bëgg dëgg feeñ. Dëgg gi nag fu mu feeñee rek nga nangu ko. Waaye damay dibeet waaye force may gañe. Boo demee ba say adilla diine jeex, bu boobaa la ngay def mooy dem adopté yeneen adilla yoo xam ne moomoo ko. Ci wàllu xam-xam boobu it ñu boole ci ak ragal Yàlla ak xeñtu ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon Naylul Maraam mi ngi nii, doonte fi ñu nekk sori na lool, waaye nag ñi fi nekk ñëpp dañuy ñaan Yàlla alhidaayatu ila siraatil mustaqim. Ñi fi nekk ñëpp dañoo bëgg suñu borom taw féexe lañu innamal muminuuna ixwa. Ñi fi nekk ñëpp dañoo bëgg ëllëg bu ñuy faatu Yàlla taw féexe lañu ñi nga xam ne ñoom lay bañ ñu faatu ci leneen lu dul ak jullit. Yàlla nañ bokk si ñi nga xam ne Yàlla dafa sàkku ci ñoom bu ñuy faatu ñu faatuwaale ak jullit. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. May dellu di santwaat ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay yi ci écran yi. Lépp luñ ci dégg, déggee ko ci man wala ci suñuy mbokk ak ñi nga xam ne ñoo fi def waxtaan ñépp, ba ci soxna yi doon def waxtaan yi. Lépp luñ fi dégg lum man di doon, nañ xam ne ñu doon jéem lañ di wax te Yàlla tax. Ñoo xam ne seen gëstu yépp la ko tàmbalee ci allifu seenu gëstu ba ca chiinu seenu gëstu yépp Yàlla tax. Ku déglu nag ku ne da nga déggee fa nga dégloowee, ku déglu ku ne déggee fa nga dégloowee. Ñiy déglu ñépp nag Yàlla nañ dégloowee fa Yàlla, ba Yàlla may leen yastabi'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Kuy déglu nag te ne ah, xaaral ma déglu sama gars yi, dégloowee neneen, da nga déggee neneen. Waaye ñiy wax moom bëgguñu lu dul ñu déggee ca la ñuy amal njariñ. Ñiy wax it bu ñu sañoon seen wax ji ñépp danañ ko dégg te jariñoo ko, waaye mënuñu ko. Waaye nag am nañ sañ-sañu bëgg. Da ngeen ma dégg, da ngeen ma déglu, da ngeen ma comprendre, da ngeen am conviction, loolu mbirum Yàlla la. Waaye Yàlla na Yàlla def ñiy dégg ñépp rek, buñ déggee, buñ dégloo nañ dégg, buñ déggee nañ jariñoo fii ba déwén. Yàlla na Yàlla defit lii ñuy def ci écran yi, Yàlla mi amul kumpa xam ne dara njistal taxut, dara bëgg a siiw taxut. Bu fekkee ne am na lenn lu ci àddunaawe de, lenn dong la, muy daara ji moom bëgg naa turam yegg fépp, duma ci nëbbatu. Waaw, bëgg naa daara ji nekk daara joo xam ne turam day yegg fépp, loolu moom bëgg naa loolu donc daal laa si xam ne moom moo si àddunaawe moom. Waaw, bëgg naa mu nekk daara joo xam ne jullit ñi dañuy am fiqa ci daara ji ba nangu fee ñëw di taataan si xam-xam ak di fi indi seeni doom ñu jàng. Loolu dong nga ci àddunaawe. Waaye li ci des lépp dara àdduna wu ci, dara àdduna wu ci, lépp Yàllaa ñu ko jaral. Te.
Te buñ mënoon a jaay suñu alal ji ñu am yépp def ko ci muy doxit, dañ koy def. Te Yàlla mi amul kumpa xam ne noonu nii lañ ko gëmee, te noonu nii lañ koy dundee. Kon nag Yàlla na Yàlla def lii mu nekk ci suñuy sadaxaat jaariya. Yàlla na ko Yàlla def mu nekk ci suñuy sadaxaat jaariya. Buñ demee ba faatu, ñi nga xam ne ñoo ñëw di ko déglu, Yàlla nañu continuer di si jariñu. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Xëy na guddal naa guddal goo xam ne su ma bëggoon a jox ñëpp micro bi dana metti, te xam naa ne it su ma ko nangu woon it, su ma ko bëggoon it, xam naa seeni jikko, déet la ñuy wax. Kon waxaaleel naa ñëpp. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla barkeel, Yàlla na leen Yàlla def magi lislaam. Yàlla na Naylul Maraam ji dem ba nekk yeneen i Naylul Maraam. Ñu ne tey nañ dem bu Cheikh Abdou, tey nañ dem bu Cheikh Mouhamadul Bachir, tey nañ dem bu sëñ Babacar. Waaw, Naylul Maraam tàmbali na, te nag am nañ yéeney suñu daara yi ñu ko tuddee di daara sëñ Xaadim Ñang, nga xam ne dem na ba ubbi yeneen i barab. Bu ñu Yàlla mayee kàttan gi, am nañ fit bi, am nañ bëgg-bëgg bi fii ci Amérique, insha Allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.